Almaqaamatu assaabiatu wassalaasuun, maqaama 37, assaadiya, ku jeg saada. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam, qaala wax na: as'adtu, demoon naa. Assuud mooy yéeg, yëkkati ko. Kon as'ada wala as'adtu, li muy firi mooy maa ngi dem, dem boo xam ne yoon wa may jaar dama mel ni kuy yéeg ci montagne, damay jëm kaw. Maa ngi joggi di dem ila Saada ca Yaman. Saada ab dëkk la ca Yaman. Wa ana tambir moom man du shataatin, boroom taxawaay bu jub la. Yaxki bob dana niru as-saadata, xeej bu gudd. Aywa, nee na ba may dem Yaman booba maa ngi toll ci sama ndaw, yor taxawaay bu jub. Yaxki bob dana niroog as-saada, yaani alqanaatu at-tawila, muy bant boobu nga xam ne day jub kocc, aajowul di fudd ka jubbanti, moom la ñu tuddee saada. Washtidaadin, boroom ak dawlaa woon, yabduru goog dana jiitu banaati saada, mbaami àll. Dama gaawoon mën a daw ba maa gën a gaaw mbaamu àll. Falamma ra'aytu, bi ma gisee nudrataha, nëtaxuk dëkk boobu di saada ak naatam, wa ra'aytu wala wa ra'aytu, ma for sàmm xudrataha, ak nëtaxam, gàncaxam gu naat ga. Nee na ba ma gisee dëkk ba ak nam taaroo, for ca xéewalam ya, sa altu laa laaj naxaariira ruwaati, way ñawi nettalikat yi. An naxaariir mooy jamu an nixriir. An nixriir mooy ku ñaw lool, ku jekku la muy def. Laa laaj naa naxaariira ruwaati, way ñawi nettalikat yi, am man waris la nga xam ne taxwiihi, dëkk bi dana ko làq, mina saraati, ci ay sang. Dëkk bi ñen ñoo fi kilifa, ñen ñooy sangi dëkk bi, loolu laa laaj. Assaraat mooy jamu assariyu, mooy sang bu tedd. Waaye ci ulamaaw luxa am nañu wax ne assariyu jamu bi mooy sarawaat. La shaa'ir boo waxoon: mata yastajir qawmun yaqul sarawaatuhum humu baynana fa hum ridan wa hum adlu. Yaqul sarawaatuhum, seeni sang. Ba tey saraat mooy jamu sarir. Kon laaj naa ñan ñooy sangi dëkk bi, wa maadinil xayraat, tey mbelli yiw yi, li attaqidahu, ngir naa ko jàpp, jazwatan, muy ngànji. Jazwa wala jizwa wala juzwatan min an naar laallakum tastalun. Nangu na jazwa, jizwa, juzwa, mooy xalu safara wu rëy, matt gu rëy rëy, ngànji. Ngànji mooy matt gu rëy guñ taal ba mu def xal. Waaw, ngir naa ko jàpp rek muy loo xam ne moo may gindi fi zulumaati, ci lëndëm ya. Wa najdatan, tey ndëgër laay, fi zulaamaat, ca tooñaanga ya. Waaw, dëkk boo fa demee nekk fa xarib, amoo fay mbokk, nit mën na laa noggut ne wala doole. Moo tax damaa laaj kan mooy kilifa ak dëkk bi, ngir naa ko jege, mu nekk sama lamp bu may leeral ci lëndëm yi, nekk sama dëgërluwaay ci buñ ma dee tooñ. Fa nu'ita, melaleef lii ñeel ma qaadin, ñu melal ma benn qaadi bihaa, ca dëkk ba, raxibul baaxi, bu yaatu ab jéegu. Qaadi boo xam ne raxibul baax kinaaya la ci ku tabe la. Waaw, arab nag day wax raxbu, raxbul baax wala raxibul baax, loo ci wax baax na. Wala raxbu diraa ba tey, ku yaatu xasab, wala raxibu diraa, ku yaatu xasab. Rax boog raxib yëpp daal baax nañ, kinaaya la ci ku tabe rek. Albaaxu it xam nga ko, mooy ni nga toogee nii nga tàllal sa ñaari loxo yi, la tàmbalee cat baaraam bële ba ca cat baaraam bële, loolu mooy albaaxu, nga xam ne guddaay bi mooy tolloog sa guddaayu jëmm. Xasibu ribaax, ku naat ay kër, attekat boo xam ne ku woomal la. Tamimi yu nasab, ko jëg tamim la ci askan, mi ngi bokk ci banu tamim, nga xam ne siiw nañ ci tedd nga ak jikko yu baax. Wattibaax ay jikko, jikko mit jikko yi waa tamim la, mi ngi noonu. Falam azal, dañu ma ataqarrabu, di jege jegelu, ilayhi, jëm ca qaadi booba, bil ilmaami, ca wàcc ga, léeg-léeg ma dem këram. Wa atanafaqu, dañu ma di jar, alayhi, ci moom. Wa atanafaqu, di jar, maanaam di cher, alayhi, ci moom, Bil ijmaami, ci jëllal ga. Waaw, dañu ma di ko jege-jegelu, léeg-léeg ma dem seetu ko, waaye nag bu dee bët bu set ma dem dama koy sàppi, du ma tekki dara fi moom. Moo tax dama doon ijmaam ngir mën a jar dara. At na faqu may jéem a jar di cher cherlu alay ci kawam bil ijmaam, ci ak jëlal. Léegi dama fay xaw a gëj, mu namm ma, ma demaat. Waaw kay, baat bi yaani ijmaam nee na mooy taqlilu ziyaratihi jariyan ala mujibi qawli alayhi salaam: zur xibba tasdat xubba. Zur, na ngay ziyaara, xibban, ci ak jëlal. Nit ki loo ko miin miin, na nga koy seete di fa gëj léeg-léeg, loolu mooy tax cofeel gam na sopp yokk. Wa asluhu min ijmaamil faras, ijmaamul faras, wa huwa tarkuhu an yurkaba, mooy fas wi nga bàyyi ko ab diir boo xam ne doo ko takk, doo ko way, da nga ko doo ko takk, doo ko war, maanaam da nga koo taxawal ngir mu gën a mën a suur, gën a mën a regg. Xatta surtout ba mujj naa sada sawtihi, di awu kàddoom moom attekat boobu. Damaa mujjoon nekk awu kàddoom. Léeg-léeg boo nekkee ci pegg teen bi wax, da ngay dégg kàddu gi muy awaat ci biir, loolu mooy sada. Waaw, maanaam fu kàddoom jógee rek dafa mel ni sama kàddu moo cay topp. Ku ko jege laa, ku sës ci moom laa, man ak moom benn lañ léegi. Wa salmaana bayti, mujj mel ni salmaanu këram. Loolu day junju salmaanul farisi radiallahu anhu, nga xam dañ ko daan lim ci ahlul bayt. Nag yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne woon: salmaanu minna ahlal bayt, salmaanu minna ahlal bayt. Ba ko muhaajiroon ak ansaar di xëccoo, ku ne di wax na ci ñun la bokk. Yonent ne leen: deet, salmaanu ci nun, ci sama waa kër la bokk. Moo mujj di salmaanu këram. Wa kuntu, nekkoon naa, ma ashtiyaari shuhdihi, ànd ak nemmu xobu lemam, jariñu gi may jariñu ci ay xéewalam ba mel ni lem gu may naan. Wanti shaaxi randihi, ak foontu cuuraayam, di jariñu ci xetam gu neex. Ànd ak loolu nekkoon naa ashhadu, di teewe mashajiral xusuum, xulookaayu way xuloo ya, wala xuloo yi way xuloowaayu way xuloo ya, barab ya ñuy atte, nga xam ne fa la xulookat ya teew di ñu leen di atte, dama ko daan teew. Wa asfiru, may wuññi, baynal maasuumi, diggante kuñ musal, minhum, ci ñoom, wal mawsuumi, ak kuñu ayibal. Waaw, wala wa asfiru, may dox di ràññale. Ma xam nga baat bi ñu bay ko ci safir. Safir ab ambassade mooy ndaw liñ yónni muy yéwénal ay diggante, yéwénal diggante réewam ak beneen réew. Waaw, yow moon ci teew di seetaan, waaye yeggoon naa sax di wax ne kii moo am dëgg ak yow yaa tooñ. Fa baynama alqaadi, diggante ba nga xamee ne qaadi bi benn bés jaalisun, aji toog la, lil isjaal, ngir joyal atte, fi yawmil maxfil, ci bésub daje, wal ixtifaalu, akuk feetu. Buñ ne xafalal qawmu wala ixtafalal qawmu, mooy nit ñi dajaloo nañ nekk ci mbir mu leen soxlaal, moo xam xew-xew la wala yeneen. Wala ñu ne maxfilul qawmi wala muxtafalul qawmi kadalika, mooy daje waayu nit ñi ci seen bésu feet ak seen bésu xew-xew yi. Fi yawmil maxfil wala ixtifaal, bésub daje, bésub feetu. Is ci mbetteel daqala la dugg cheikhun mag baali riyash, ku ràpp ay waajtaay, koo xam ne yére yam sol yu ràpp la, baadil irtiash, ku feeñ ak lox, yaram waa ngay lox. Mag mi bi mu yegsee, fa tabasara, mu settantal alxafla, mbooloo ma, tabassura naqaadin, settantaluk ab gëstukat. Summa zaama, topp mu ne an na lahu, ne ñeel na ko, xasman, aji xuloowaale, xayra munqaadin, kook du aji womatu. Mu ne moom kat daa am kum joteel, bëgg ñu àtte leen, waaye kooku lànk na, nangu la ñëw. Àttekat yebal ay ndawam ñu jëli ko. Falam yakun, nekkul, illa ka daw i sharara, lu dul lu mel ni leerug xoyantaan, aw waxyi ishaara, wala junjug junjug, xatta uxdira, ba teewaleef, xulaamun, asngóor. Waxaa wala awxaa, faala beeg afaala bi ñoo bokk maanaa. Waxaytu ilayhi wala awxaytu ilayhi mooy junj naa ko, damaa wax ak moom ci joxoñ ko, wala am nu ma ko xoolee, dama ko wax joo xam daal dama ko junj rek. Aywa, mu ne Diggante bu gàtt rek daal, lu toll ni ab junju, ñu teewal benn xale ka annahu boo xam ne daa mel ni moom derxaamun ak gaynde la, xale bu rëy te tar. Fa qaala cheikh, mag ma commencé ne: ayyada, Yàlla na dëgëral allahu alqaadi, attikat bi, wa asamahu, te musal ko mina taxaadi, ci dumooyu. Yàlla na ko Yàlla musal ci gis tooñ di ko dumooyu mel ni koo ko gisul. Inna ibni, naka sama doom, haada, doom ji, kal xalami, daa mel ni xalima ar bindukaay ar radi gu suufe. Kon doomam lay kalaame. Was sayfi, daa mel ni jaasi assadi ju xoomaat, jaasi ju mënta dog. Sama doom ji daal ku ñàkk njariñ la, mel ni xalima goo xam dañ koy bëgg bind fekk baaxul. Alqalamu radi kal waladi al aaq wal aqil mushaaq. Yajhalu, dana réere awsaafal insaaf, melokaanu maandu ak sellal. Wa yardaxu, day nampu axlaafal xilaaf, batti wuute. Xale bu ñàkk insaaf la, an li ko war du ko def, li mu war a yenu ci ay masuuliya du ko yenu. In aqdamtu, bu ma songee, mu war a ñëw songale ma, waaye axjama, moom dellu na gannaaw. Wa ida arabtu, bu ma arabalee, mooy bu ma waxee lu leer naññi, ajama, moom mu làkk wax loo xam ne lu lëndëm la, lu lënt la. Wa in azkaytu, bu ma taalee, ahmada, mu fay. Bu ma taalee moom day fay. Wa mata shawaytu, waxtu wu ma, wala wa mata shawaytu, waxtu wu ma wajjee, rammada, mu doomal ko. Waxtu woo xamee ne maa ngi lakk lu mel ni ndawal, day jël doom ba taqal ko ca. Mooy lu may def rek da koy yàq, bu ma taalee mu fay. Maa an nii ànd ak nag man kafaltu woo yaroon naa ko mus dabba diirub yukkat na, diirub mu mën a dox rek laa tàmbale woon di ko kafaala, di ko yar, ila an shabba, ba màgg na, mujj na di wax mbaane, saara shaban. Wa kuntu, te nekkoon naa, lahu, ñeel ko, altafa man, gën gaa ñeewante koo xam ne rabba yar na, wa rabba yéwénel na. Te nee na yar bu baax laa ko yar ànd ak ñeewante. Bi mu waxee lii, fa akbara, màggal alqaadi, attekat bi, maa la nga xam ne shaka, jàmbat na ko, ilayhi, jëm ci moom, wa atrafa, mu yéemuloo, bihi, ci moom, man ña nga xam ne xawaalahi, ña nga ci ñaari wàllam. Attekat bi daal di mbir mi rëy ci moom lool, mu yéemuloo nit ñi. Su ma xaal topp mu ne: ashhadu, maa ngi seede, anna al uquuq, ne dënge, uquuq mooy dënge, xale bi bañ a topp ñaari way juróom, fetteerlu ci seen kaw. Moom mi ko def ismul faa'il mooy al aaq. Loolu ahadu suqlayni, benn ci ñaari way, ñaari yara dal la. Yara dal mooy doom joo am mu faatu du dund, waaye doom ji nga am mu dund màgg fetteerlu, kooku daanaka moo yara dal wala yara dal ko gën. Wala rubba uqmin, bari na ak jaasir bañ a am doom, aqarru, moo gën a sedd, lil ayni, ñel bët. Bari na ñàkk am doom goo xam sax day moo gënoon am doom, ndax doom ja na muy mel ay jikkoom yu bon, moo gën a sedd xol. Aqarru lil ayni moo gën a sedd xol ci waxi wolof. Arab nag qurratul ayni, seddu bët lay wax. Fa qaala al gulaam, ngóor sa tontu, wa qad amaadahu, te mbir moom lakk na ko, haadal kalaam, xale bi wax ji métti na ko ba mel ni lu koy lakk. Mu ne: walladi, gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne nasaba, moo sampu, alqudaata, attekat ya, lil adli, ngir maandu, wa mallakahum, mu moom loo leen, ainnatal fadli, gogi ngëneel, wal fasli, ak tàqale. Ainna mooy jamu inaan, buumug laab. Maa ngi gën ci Yàlla, innahu, naka sama way jur wi, maa daa, mësta ñaan, xattu, mukk, illa amantu, lu dul wax naa amiin. Wala daa, mësta woote maa man nangam wala maa def nangam, illa amantu, lu dul gëm naa ko. Wala labba, mësta talbiya labbayk allahumma labbayk, illa wa ahramtu, lu dul xarmal naa ca gannaaw ma nit commencé talbiya. Wala awra, mësta taal, illa wa adramtu, lu dul ma nit taal naa. Wala awra, mësta taal sawara, illa wa adramtu, lu dul taal naa, gën a dëgëral taalam ba. Bayda, kon lu xew? Bayda anoo lu dul nag moom kaman daa mel ni koo xam ne yabgi, day sàkku, baydal anuuq, nenu tan. Al anuuq nee nañ mooy tan bu góor, am na ñu ne mooy tan bu jigéen. Waaw, tan bu jigéen, gis ab nenam lu jafe la wala lu mënta am la.
Ngir fa muy tàggi ci barab yu sori nit ñi lay doon, ca cati montagne yoo xam ne yéeg fa sax du yomb. Moo tax arab yi naan a'azzu min baydil anuuq, bu ñu wax lu jafe, lii de moo gën a jafe, moo gën a jafe baydul anuuq, nenub tar, nenub tan. Bu dee anuuq mooy tan bu jigéen. Kon bu ñu waxee loolu, li muy fekk te firi mooy mbir mu jafe-jafe la rek, ba gën a jafe nenub tan boobu. Bu dee mooy tan bu góor it kazalika, ndax bu gis nenu tan bu jigéen jafe, bu góor ba taxatul ñuy wax. Moom nag li mu bëgg ci man daa mel ni yabqi day sàkku baydal anuuq, nenu tan, wa yatlubu muy sàkku atayraana naaw minan nuuqi ci naaga yi. Daa mel ni ku bëgg a naawloo gëlëm, te gëlëm nag mbiram du naaw, mënut ko. Fa qaala lahu alqaadi, attikat bi ne ko: wa bima ana ci lan anataka la la sonale, wamtaxana mu nattu taataka sak topp, ana ci lan la la sonalee di la sàkku lu jafe ba mel ni kuy sàkku nenu tan bu góor wala mu bëgg a naawloo gëlëm? Qaal, ngóor sa tontu ne: innahu naka moom daal muzsafira diiru wéet na minal maal ci alal, bi mu demee ba amatul sifru dara, sero ci alal. Wa mu ne ya nattoof ko bil imxaal ci bekkoor, am xala imxaalan mooy bekkoor. Diiru mu ñàkk daal yesu mu ni daf may togg an ata lammaza may melastiku. Atalamuz mooy nga jël sa làmmiñ, desit ñam yi ne sa biir gémmiñ, ruq bu ne nga dugal fa sa làmmiñ ngir génnee desit booba, wala di mar lu taq ci sa ñaari tuñ, génnee sa làmmiñ di ko mar. Lu ñu tuddee atalamuz. Daf may sant may tal sama làmmiñ bis suaali ci laaj, di ñaan nit ñi ak di leen yalwaan. Wa astamtira may sàkkoo tawloo soxban nawaal niiri may. Li yafiida ngir na bëbbu shirbuhu ak naanam alladi ga nga xam ne xaaba ñiis na. Wayan jabira ak ngir na jangu min xaali yi ci am mbiram maa la nga xam ne in haada foñaxtiku na, damm na, dammuwaat njëkk muy wer. Dafa bëgg rek amaat dara tax mu sant ma ma dem di tàllal sama làmmiñ di yelwaan ak laaj nit ñi, te moom day moo ma yoroon ñaawal ci man loolu. Moo tax mu ne waqat kaana nekkoon na xiina aqdani jamono ba ma jàppee bi darsi cim njàng, wa allamani mu xamal ma adaban nafsi adabi bakkan, nekkoon na ashraba di nandal qalbi sama xol, annal xirsa ne xir matxabatun ak coono la, xir day bijji coono. Wa tamaa xemem maxtabatun ak yedd la, xemem bëggee day waral nga def luñ lay yeddee. Wa sharaha fuqale moom maxtabatun wala matqamatun ak fër la, day bijji ak fër. Wal masalata laaj, wal masalata laaj mal amatun ak soxor la ak bon la, moo ma jàngaloon loolu. Summa anshadani topp moo ma saddaloon min falqi fiihi tukkee ci xaritu gémmiñam, wa naxte xawaa fiihi ak yettuk ay daaneeli waxam. Moo ma jàngaloon irda bi adna al ayshi washkur alayhi shukra man il kullu kathirun ladayhi wa janibi al xirsa alladi lam yazal yaxuttu qadra al mutraaqi alayhi. Moo ne moon irda gërëmal bi adna al ayshi gën gaa suufee dund, dund bi lu mu suufi suufi rek na nga ko gërëm. Washkur te nga sant alayhi ci dund boobu shukra man sant koo xam ne alxullu lu néew kasirun lu bari la day fa moom. Wa jaanib na ngay teet alxirsa xir alladi xir ma nga xam ne lam yazal masta dañ yaxuttu di sippi qadral mutraaqi kemu aji yéeg ilayhi jëm ci moom. Na nga wat nu xir mi nga xam ne day sippi di daaneel kay yéeg jëm ca ku xir ka. Waxaami aaral an ardika wali sabdar wastabqihi na nga sàkkoo desal sabdar kama yu xaami kem ni muy aaree allaysu gaynde an libdatayhi walis ñaari mbaggam wala walis ñaari wàllam. Libda mooy kawar gu dajaloo tëdd ci mbaggi gaynde gi. Libda mooy ash-sha'rul mutalabbit, kawar gu dajaloo. Waaw, léeg-léeg arab yi dañuy wax am nau min libdatil asad, ko kooku de nim aaroo nim terewoo kenn ñi mu koo jege moo gën a terewu libdatul asad, mooy kawar googu rabbalantoo ci sequm gaynde gi tëdd ci mbaggam. Kama yu xaami laysu an libdatay. Wasbir muñal alaama ca la nga xam ne naa ba jot na xew na min faaqatin ci ak ñàkk, faaqa muy ñàkk gu métti, muñ ko sabra ulil azmi kem muñu woroomi dogu.
Nanga ko muñ sabra ulil azmi min ar-rusul. Wa amit, na nga gëmmu, gëmmalal say bët alayhi ci moom, mooy na nga ko suturaal rek. Ñàkk googu na nga ko nëbbu, na nga ko suturaal. Wala turiq, bul tuur ma al muhayya, ndoxu xar kanam. Al muhayya yaani al wajhu, ñu jëlee ko ci li ñuy wax xayya allahu wajhaka, daan ko nuyuwante. Bu ñu waxee muhayya mooy ki ñu jëmale baatu xayya ci moom. Bul di tuur sa ndoxum xar kanam, mooy bul toroxlu ci kanam kenn di ko laaj ak a ñaan. Walaw xawalaka, doonte mayoon na la almasulu ka ñuy laaj maa la nga xam ne fii yadayhi ma nga ca ñaari loxom yëpp, bu mu tax nga tuur sa ndoxu xar kanam. Fal xurru, gor dëgg man mooy koo xam ne in qadiyat, bu taqee laas aynuhu bëtam, axfa mu nëbbu qada jafnayhi, laasu ñaari mbari bëtam, an naadirihi, walis ñaari nagu bëtam. Gor dëgg mooy koo xam ne bu ay bëtam taqee laas day ca xef ya, dana ko nëbbu ba lii gis ci bët bi sax da ko gis, wax ma la keneen. Wa man ak koo xam ne ida alaqa, bu ràppee, ida alaqa ndeem ràpp na diibaajuhoo yéreem. Al ilaaq mooy ràpp. Lam yara du gis an yuxliqa muy ràppal diibaajatayhi ñaari lexam. Gor dëgg mooy ko xam ne bu rafle woon ba amut lum solit, du tax muy ràppal ñaari lexam, du tax muy tuur ndoxu xar kanamam di ñaan kenn. Waaw, alaqa fii laazim la, baat bi day nekk laazim, nekk mutaaddi. Wa man ida alaqa dibaajuhu an yuxliqa nag foofu da koo jëfandikoo mutaaddiyan min alaqa ràppal na, wala yuxliqa, yuxliqu dana ràppal, an yuxliqa muy ràppal dibaajatayhi ñaari wàlli lexam. Qaal Xaaris nee na bi mu waxee lii, fa abasa ñëkkal acheikhu mag ma, wak fa hërra mu rënkaloo, mu ñëkkal kanamam ñëkk gu tar. Wan dara ah mu jañu xalabnihi ca doomam ja, wa hërra mu xiiru ko hëriirul kalb, maanaam da ko gëdd mel ni ku koy xiiru. Wa qaala lahu mu ne ko sax noppil yaa xuqaqu, yow aji dëngee ji. Fualu dañuy tëgg baat fual buñ dee ŋàññi góor, bu dee jigéen Faali. Waaw kay, yaa xuqaqu ay yaa aaq, baat bi dañ koo jengal mu bàyyi ko ci aaq. Yaa man yow mi nga xam ne huwa moom, yow mi nga xam ne huwa moom ashaja mooy fot. Ashaja mooy lu galanti ci baatam nangu la jàll, comme da doon lekk lu mel ne ay jën am ca yax ya lu jàllul, wala ab yax wala beneen ñam. Wa sharaq tey coloxaan, sharaq mooy ndox mi ngay naan am lu jaar fu mu war a jaar indil la ay saqat, xam nga ko. Yow nag da ngaa boole ñaari bi, yow shaja nga, sharaq nga. Waaw, li ñu jublu foofu nag mooy yow mi nga xam daal da ngaa doon ku ñàkk njariñ, kuy lor say kilifa, way ka ay gore yow. Atuallimu ndax da ngay xamal ummaka sa wayjur wu jigéen albidaa sëy. Albidaa mooy masdaru baadaa bidaan wala mubaadaatan, yaani jimaa. Wa ndax da ngay xamal ziraka sa yaay jëla nàmpal. Ak ziru xam nga mooy nga jël caabi ubbee ko bunt bi, te du caabeem nag, beneen caabi nga jël fexe ba ubbee ko bunt bi. Naka noonu kii nàmpal doom ci te jurut ko, loolu la ñu tuddee ziru. Ndax sa yaay ji la nàmpal moom ngay jàngal aleer daa nu ñuy nàmpale. Ah, laqad taxakkakati wokku na alxaqra bu jiit bil afaa ci jaan ja. Yow yaa ngi mel ni jiit guy dem di wokk di bëgg a màttanteeg jaan te du moroomam. Waaw, wax yu mu ngi noonu ay masal la, wax yu ñaaw la ko wax. Mu ne wastannati xilu na, daw na xel alfisaalu mboccoor ya, jamu fasil doomi gilem yu ndaw ya, xattal xaraa ba ca way soox ya, way lagg ya, ñoom it ña ngay njëkkalante. Ah, gëlëm yaa ngi daw xel ba ci yu feebar yu wér dee sax de ña ngay jéem a daw. Lii la wax doom ja, wax yu ñaaw yi. Su ma ka andoo topp dafa mel ni moom nadima rëccu na alaama ca la nga xam ne farata rëcc na min fiihi tukkee ci gémmiñam, wa xadathu màng ko almiqatu cofeel ala talaafi ci dabaatalam. Gannaaw gi nag mu mel ni rëccu na kàddu yi bëgg koo dabaatal. Farana mu jax xool ilayhi jëm ca doom ja bi ayni aatif ci bëtub aji ñeewante.
Wa xafada mu suufel la hoo ñel ko janaaxa mulaatifin mbaggum aji ñëwante wante, mbaggum aji ñëwante wante. Wa qaala lahu mu ne ko wayka ay gore yow yaa bunayya, yow sama doom, inna man naka ka nga xam ne umira digal nañ ko bil qanaa ci doylu, wa zujira jàjjeef ko ani daraa walis toroxlu, ki ñu digal ne ko na doylu bu mu toroxlu ñaan kenn, hum ñoom arbaabul bidaa ñooy boroomi marchandise, mooy ñi nga xam ne daal am nañu dara. Wa ulul maksaba ak boroomi fàggu bi sinaa ci métier, ñi am marchandise di jaayee ko jënd mën caa jëlee dara, wala ñu am métier moo xam ne mën nañ caa dund. Waaw kay, waaye ki amul marchandise amul métier. Fa amma dawu daruraat ndaal waroom loru ya, fa qad istusniya setteef na bihim ci ñoom fil mahduraat ci yuñ tere ya. Day junju ad darura tubixul mahdura wala ad daruraat tubixul mahduraat. Alquran moo xaraamal ay mbir ne illa ma turirtum ilayhi, ci la usuliyun jëlee qaacida boobu ad daruraat tubixul mahduraat. Wahab ka jàppal sa bopp ne jahilta réeré nga haada tawil, jàppal ne yow réeré woon nga tawil boobu, wala mu yablux ka jotul la maa li nga xam ne xiila waxeef na ko, jàppal ne lii xamoo ko woon. Waaye yow ba ma la waxalee way yooye it yaa ma tontoon way yi may bëgg a jàng. Alasta xanaa ne ko allazi ka nga xam ne aarada gaarlante na ak abaahu baayam fii maa qaala ca lam waxoon, wa maa xaabaahu te mayante wut ak moom ak cofeel al muxaabaat. Yaa waxoon ne, yaa tontu woon ne laa taqudanna ala durrin wa masxabatin likay yuqaala azizu nafsi mustabiru wandur bi aynika hal ardun muattalatun min annabaati ka ardin xafaha shajaru fa addi amma tushiru al aghbiyaau bihi fa ayu fadlin li cuudin ma lahu samaru warxal rikaabaka an rabcin damita bihi ila aljanaabi alladi yahmi bihi almataru wastanzil riya min darri saxaabi fa in bullat yadaaka bihi falyahnika alzafaru wa in rudidta fama fi raddi manqasatun alayka qad rudda Muusa qablu walqadiru. Yaa ma tontu woon laa taqudanna bul toog ala durrin ci lor wa masxabatin ak xiif li kay yuqaala ngir rek nañ wax ne moom azizu nafsi ku tedd bakkan la, mustabirun aji muñ la. Sabara muñ na wala istabara moo gën a foor, mooy muñ gu dëgër, ndax ziyaadatul mabna ziyaadatun lil maana. Wandur xoolal bi aynik, xoolal ci sa bët, hal ardun ndax suuf soo xam ne muattalatun lu ñu yuqeel la, dara saxut fa, amul garab amul gàncax, suuf su mel noonu lu nga xam dañ ko yuqeel mel nabaat ci gàncax, ka ardin mel nañu suuf soo xam ne xafaha peeg na ko ashajaru garab ya, déedéet. Fa abdi jéggil amma walis la nga xam ne tushiru dana junju al axbiya way dof ya bihi ci moom. Axbiya jamu xabi, mooy dof bi nga xam ne daa réer, al ahmaq al jahil. Jéggil loolu dof yi di junju di tere ñaan. Fa ayu fadlin ana ban gëneel li uudin moo ñeel bant boo xam ne maalahu dedd ñeel ko samaru meññet. Warxal laxasal wala warxal laxasalal, raxala day firi laxas na lazim di firi laxasal na mutaaddi. Warxal laxasalal rikaabaka say gawar an rabin walis kër goo xam ne vamita maree nga bihi ci moom, nang fa laxas jógee ilal janaabi jëm ci wàll alladi ga nga xam ne yaxmi dana yol bihi ci moom almataru taw. Wastanzil na ngay sàkkoo wàccee arriya mandal min darri saxaabi ci jooxug niir, na ngay sàkkoo mandi ci jooxug niir ya. Fa in bullat ndem tooyleef na yadaaka sa ñaari loxo bihi ca niir wa, fal yax ni ka nan dokkeel la azzafaru tuufu. Azzafaru mooy am li nga doon wut. Wa in rudita bu fekkee da ngaa laaj ñu delloo la joxuñ la, fa maa fi raddi nekkul ci delloo man xasatun ak manque, loolu du ayib alayka ci yow, ndax ñu la gën fuuf ñaanoon nañ mayuñ leen, muy yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ak Qadir. Qad rudda delloo foon na Moussa wal Qadiru ak Qadir qablu ca bu njëkk alquran ko wax, xatta ida ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudayifuhuma. Qaal Xaaris nee na falamma an raa ba gisee alqaadi attekat bi tanaafiya qawlil fata dàqonteeg waxi cam si wa fi'li ak jëfam wa taxalliyahu ak takkaayoom bi maa ci loo xam ne laysa min ahli yi bokkul ci ñoñam, bokku ca, mi ngi feeñal jikko yoo xam daal bokk moom du jikkoom, ndax moo tontoon bayit yi. Nadara ilayhi la ko xool bi aynin ci bët boo xam ne xadba aji mer la, xadbaanu mooy muzakkar bi aji mer ju góor, xadba aji mer jigéen, aynu mu annas la xam nga ko, bi aynin xadba. Wa qaal mu ne ko waaw yow xale bi, Atamimiyan, ndax da ngay bokk ci banu tamim maratan benn yoon suñ giir gi ñun. Waxoon na la qaadi bi tamimi yu nasab. Wa qaysiyeen, bokk ci waa qaysu uxra beneen yoon, da ngay mel nii tey, ëllëg nga mel na neen. Waaw, da ko moom nag atikat mi ngi taggaale boppam di ŋàññaale waa qaysu. Da ngay jikkoo jikko yu baax yu rafet yi ba mel ni waa tamim, beneen yoon nga jikkoo jikko ju suufe mel ni waa qays. Ñaari giir la yoo xam ne dañ daa wujjante ci yu bari. Mu ne ko uffin bas cam li man ñel na koo xam ne yanqudu day firi maa yaqul la muy wax, wa yatalawanu muy kulóoru mel nii mel na neen, kama tatalawanu comme na muy kulóoroo alxuulu njuuma ya, comme ni njuuma yi di kulóoroo. Fama taduumu ala xaalin takunu biha kama talawanu fi aswaabiha alxuulu. Baat bi jàngoon ngoo ca baanat suaadu. Waaw, xuul njuuma nag baat la bu arab yi di wax, te loo xam ne wax mu la woon rek, waaye nekkul lu am. Ñoom dañ ko daan tudd di ko nirale ka an yaa bi axwaa dina koy waxee waxen comme bañu njuuma ya, te kenn gisul njuuma bay gis ay bañam nag. Fa qaala al gulaam, ngóor si tontu atikat bi ne ko walladi gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne ja'alaka moo la def miftaaxan lil xaq ngay caabi dëgg, wa fattaaxan di ab ubbi waa kon baynal xalq diggante mbindeef yi, laqad unsiitu fàttaloof na ma mus asiitu diirub jàq naa damaa fàtte woon bayit yi, wa sadi a xoomaat zihni samam xel mus sadiitu diirub mar naa maru xondaj. Ne ko waaw, léegi sax d'accord naa, mën naa def li ma sant dem laaji, waaye nit ñi ni ñu bonee ni ñu nayee, ana kan mooy joxe, kan lay laaj? Xanaa no ànd ak na ko luy mbir tey mbir. Aynal baabu, ana buntu ba al fotox ba di buñ ubbi jamono ju ne, ana buntu ba nga xam ne jamono ju nekk borom mu ngi koy ubbi, ku ñëw mu dalal la. Wala ataaw, ana may ga asrox ga di guñ boyal. Waxal baqiya, ndax des na ci àdduna man yatabarra'u kuy coobarewu billuha ci may. Wa ida stutima buñ ko sàkkoo aw ñam, yaqulu mu wax ne haa jàppal jëlal mi ngi nii, ndax ku mel nii amati na. Fa qaala lahu alqaadi, atka bi ne ko waaw waaw, ma fegul bàyyi li ngay wax. Fa maal xawaati yi ànd naag way mooy ya sax mun fett saayibun gu jub, bu ñëppi sànni di moy it dana am ku sànni jam, kon am na. Fa maal xawaati yi ànd naag way moy ya sahmun saa'ibun fett gu jub. Wa ma kullu barqin du càggi ne bépp melax rek xaalibun aji war la, am na melax yoo xam ne daañu indi taw. Fa mayis na ngay ràññee alburuuxa melax ya ida chimta booy séentu, wala tashhad bul seede illa bi ma alimta lu dul loo xam, ni ko alquran waxee wa ma shahidna illa bi ma alimna. Fa lamma tabayyana bam biree leer li cheikh ñeel mag mi anna alqaadiya naka attikat bi qad gadiba mer na, tabayyana bir na. Wa abdiyan wa alziman tabayyana abana baana wastabaana bayyana, abana baana istabaana bayyana ak tabayyana, baat yëpp ñoo bokk benn aslu, dañuy nekk ay laazim di nekk ay mutaaddi. Mag mi daal bi mu gisee na attikat bi mer na lil kiraami ñeel way tedd ya, wa axzama mu màggal tabqiila jamiil anaam, nayloo mboolem bindeef yi ni ko ngóor si waxee, loolu rëy na ci moom. Mu xam ne kii dana joxe dara tey ngir wane ne moom bokkul ci way nay yi. Xalima xam na annahu sa yansuru dana dimbale kalimatahu baatam, wa yuzhiru dana feeñal ukrumatahu tedd ngaam. Fama kadaba yeexamtalu wut, fama kadaba saxul newul jàng an nasaba ci mu samp moom Abu Zayd shabakatahu mbaalam ba mu sànni ab région, wa shawa mu wajji samakatahu aw jënam fil xariq ca lakk ga, wa anshaa yaqul mu commencé di wax bayit yi. Mu ne yaa ayuha alqaadi alladi ilmuhu wa xilmuhu arsaqu min radwa qad iddaa hada ala jahlihi an laysa fi dunya aqu jadwa wa ma dara annaka min mahsharin ataauhum kalmanni wassalwa. Yaa ayuha alqaadi, yow attikat, alladi bi nga xam ne ilmuhu xam-xamam wa xilmuhu ak lawetam arsaqu moo gën a sax min radwa ci montagne bu siiw boobu ñuy wax radwa. Yow mi nga xam ne xam-xamam ak lewatam moo gën a sax radwa, benn montagne la ca Madina bu yomb yéeg. Qad iddaa woote na haada ngóor si ala jahli ak réeram dong nga tax muy woote, an ne laysa fi dunya amul ci àdduna aqu jadwa boroom ak tab, amul ci àdduna aqu jadwa boroom ak may ku tawee kuy maye. Wa ma dara xamul annaka ne yow min mahsharin yaa ngi bokk ci mbooloo moo xam ne ataahum seen may Kal manni wa salwa, dafa mel ni al mënnu la Yàlla xéewaloon banu Israil, muy ñam wu mel ni ak lem, wa salwa ak picc mu duuf mu yomba jàpp, moom ñu daan wax salwa. Fa jut na nga tabe bi maa ci loo xam ne yes niihi dana ko delloo mustaxziyan muy aji gàccewu. Tabeel rek maye lu rëy rëy loo xam ne dana tax mu gàccewu, xam ne la mu waxoon amul. Mimma ci la nga xam ne iftara duur na ko min kadibi daawa ci narug woote ga. Wa ansani man ma dellu jazlaana di aji bég usni di tagga insana yansani ansani danaa dellu jazlaana di aji bég usni di tagg bi maa ca la nga xam ne aw layta méngale nga ko min jadwa ci may wa min adwa ak ci ndimbal. Qaal Xaaris nee na fa xasha gësamu alqaadi attekat bi li xawlihi ngir waxe Abu Zayd ji, wa ajdala mu dijjal lahoo ñeel ko min tawlihi ci ak mayam. Summa lafata topp mu geestul wajhahu kanamam ilal xulaam, mu geestu jëm ca ngóor sa. Waxat nasarata mbir moom jam na lahoo ñeel ko ashumal malaam fetti yedd. Wa qaala loo mu ne ko ara ayta man xanaa gis nga but la zaamika yàquk sa njortu la, wa xataa wahmika ak njuumteeg sa wahmu, sa def-defe ga, sa njort lu suufi la. Wahmu moo jàkkaarloog zannu, ñaari mbir yi ngay sikk sàkk la ca gën a dëgër mooy zannu, la gën a woyof mooy wahmu. Falaa taajal bul gaaweeti bi zammin ci ŋàññi baxdaha gannaaw yoon wi, baxda hadihi al marra. Wala tanxat bul yetta uudan ab bant xabla ajmi njëkk ngay nattu ba xam bant beeg dëgëraayam wala nooyam, xam na nga naka nga koy yettee. Wa iyaaka wattul watta ab biika ak bañ a topp sa baay, wattandikul di bañ a wala wa iyaaka wattul watta ab biika ak sag bañ an mutaawaati abika walis toppanteeg sa baay, wattandikul di bañ a topp sa baay. Fa innaka in utta boo delloo taxuquhu di ko dënge xaaqa wàcc bi ka ci yow maa la nga xam ne tastaxiqoo da nga ko yeyoo, li nga yeyoo ci mbugal dana wàcc min nii tukkee ci man. Wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, yaxiiqu mooy mudaari xaaqa bi xaaqa yaxiiqu. Baat bi ñëw na ay yoon ci alquran. Fa suqita alfata ngóor sa rus ba daanu fi yadihi ci loxoom. Suqita fi yadihi mooy am na kers, rus na. Walamma suqita fi aydihim wa ra'aw annahum qad dallu. Walamma suqita fi aydihim mooy bi ñu amee kersa xam ne dañoo réeroon. Walaada mu wéeru bi xaqwi waalidihi ci mooco wayjuram, làqu ci gannaaw baayam. Summa nahada topp mu buur yoxfidu di daw. Summa nahada topp mu buur yoxfidu di daw wa tabi'ahu topp ko acheikhu mag ma yunshidu di sadd. Mag mi naan man daamahu aw daarahu dahruhu falyaqsid alqaadiya fi saada samaaxuhu azra bi man qablahu wa adluhu at'aba man ba'dah. Man képp koo xam ne daamahu gotti na ko aw daarahu wala lor na ko dahruhu jamonoom fal yaqsid na jublu alqaadiya attikat ba fii saada, na dem ci attikat ba nekk saada, kooka nga xam ne samaaxuhu ak tabam azra xeeb na bi man qablahu képp ku ko njëkk, wa adloo ak maandoom atxaba sonal na man baadoo ku nar a ñëw gannaawam. Qaala raawi aji net li xaaris nee na fa xirtu ma gëlam min xaara bayna taarifi cheikh diggante maarifaal mag mi ne leen kii Abu Zeydin la wa tankiir yi ak nakiraal ko wala ma bàyyi ko ci biir rek. Ilaa an ixrawrafa ba jeng na li masir yi jëm ci doxam. Fa naajaytu ma diyaaleeg an nafsa bakkan bi bittibaaxi ci toppam walaw ilaa ribaaxihi doonte damay dem ba ca ay këram jamu rabu ma ne naa ko topp doonte damay dem ba këram. Laal lii xëy na man azharu danaa feeñ ala asraar yi ci ay mbootam, danaa xam li xew dëgg la. Azharu ala mooy danaa yër ala asraar yi ci ay secret. Wa arifu danaa xam shajarata naarihi garabuk safaraam. Moo tax fa nabastu ma sànni al ulaqa way ajuya wantalaqtu ma boy départ xay sun talaxa fam boye. Wala mu yetal dañu yaxtu di jéegu wa axtaqib may topp wa yabudu muy sori wa aqtari bu may jege ila an taraa ba gisante achaxsaani ñaari jëmmu ji, ba ñaari jëmm yi gisante wa xaq yay attaarufu xamante alal xulsaan ci xarit yi. Al xulsaan Dañ koy wax jublu ci xarit bi wala xarit yi, day tegtale jamu, di tegtale mufrad. Fa abda mu feeñal xiina isin ca jamono jooja al ihtishaasha gësamu bég ba gësamu, wa rafaa mu yëkkate al irtiaasha lox gam doon lox ba muy door a ñëw. Wa qaala mu wax baat yi mu ne man kaadaba kuy naranteeg aqaahu mbokkam fala aash, yàlla bu mu dund. Yow Xaaris, awma dara lu ma lay nëbbu, dinaa la wax le xew lépp tey. Kuy naral mbokkam daal yàlla na dee. Man kaadaba aqaahu mooy koo xam ne pexeem ya ma ngi koy nëbbu mbokkam, fala aash. Fa araftu ma xam inda zalik, ba mu waxee loolu rek laa xam ne annahu saruji Abu Saydin la bila maxaala, ci lu dul sikki sàkk, wala xuuli xaala, du caagine soppeeku mbir. Fa asraxtu ma gaaw ilayhi li usaafixa hu, ngir naa saafuxanteeg moom, wa astaarifa ak ngir naa xam saanixahu aw yiwam, wa baarixahu aku ayam. Saanixahu aji gaare nday jooram, kinaayatan an xayrihi, wa saarixa wa baarixahu ak aji gaare càmmoñam, kinaayatan an sharrihi. Assaanix min alriba ma ataaka an yaminik, walbaarix ma wallaaka mayaasira. Bu dee ci ngelaw yi, walbaarixu min arriyaax ma asaara turaab, mooy ngelaw li jeq suuf, maa shiddati hububi. Fa qaal mu ne ma duunaka jàppal ibna aqiika doomi sa mbokk mi albar kay aji baax, man maay sa mbokk, sama doom ji sa doom la, jëlal sa doomi mbokk albar. Wa tarakani mu bàyyi ma, wa marra mu continué mu romb dem. Falam yaadu jéggiwul alfata camsa, xale ba tegut ca lu dul anif tarra mu muuñ, summa farra topp mu daw, kama farra comme na bàyyam dawe. Xaaris nee na fa uttu man ma dellu, wa qad istabantu te mbir moom birlu naa aynahuma, xam naa seen ñaari jëmm ya, xam naa seen jëmm, walakin waaye aynahuma anañu dem nañ. Almaqamatu assaabiatu wassalaasuun, maqaama 37, assaadiya ku jeg saada. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam qaala wax na as'adtu demoon naa. Assuud mooy yéeg, yëkkati ko. Kon as'ada wala as'adtu li muy firi mooy maa ngi dem, dem boo xam ne yoon wa may jaar dama mel ni kuy yéeg ci montagne, damay jëm kaw, maa ngi joggi di dem ila Saada ca Yaman. Saada ab dëkk la ci Yaman. Wa ana tambir moom man du shataatin borom taxawaay bu.